Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci la xarala wi seen mbokku Adja Issa Niang, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir leen defal bés bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu Daariyaat, ñoo ngi ci aaya 56, waaye ni ñu koy baax ji defe mooy jàngal aaya doo ñëw ci jéem ko firi ak jéem ko tekki. Sunu oustaz ba Assane Fall, ndeysaan professeur Assane Fall, dëkkoon ca ñaari tali te tox woon dem yëmbal. Ba nu bokkee nekk rajo Dunya, ndeysaan maak moom ak oustaz Aboubacar Seck mu la ci yëmbal. Yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal. Oustaz Assane Fall ma doon sab-sablu rek ndeysaan ci émission ba rek ba jàng rek mu ne ma bu ko bàyyeeti ci ay wajile. Moo tax yéen ñëppay sonn ndeysaan ci baat bu naqari beeg yu ne demee. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yut'imuun. Inna allaha huwa arrazaaqu dhul quwwati almatiin. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya xarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa xijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Koor gaa ngi dem, yàlla nañu fi bàyyi, buy dellusiwaat yàlla ñu fi fekk. Tabaarakallahu, ayyaaman maadudaat la borom bi waxoon, nee na koor yàggut. Ndeysaan mun nañu góorgóorlu leen, koor yàggut, moom la nu sunu borom wax. Ndeysaan, ayyaaman maadudaat, koor yàggut, dégg ngeen? Ñu ne ko waaw. Mu ne ku feebar lebal naa la ba nga wér. Ñu ne ko waaw. Mu ne ku tukki lebal naa la ba nga wér. Cettt, ay sama borom jalla jalaalu wa azza kamaalu. Ndeysaan, alwaahidul ahadul fardu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Daariyaat ay 56. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maa ngi doon topp ak yéen al ibaada. Maa ngi doon topp ak yéen al ibaada. Lan moo dig jàmm? Ba tolloon démb ci bi ñu yëkkati jataay bi ci al mahabba, kamalul mahabba wal xudu. Waaw, bëgg yàlla bëgg gu mat sëkk ak toroxlu ko toroxlu gu mat sëkk daf lay yóbbu ci lu dul yàlla, yàlla gënal la ko. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye day wax ne doomu aadama daa bëgg ku ko teral, ku ko teral mu bëgg la. Mu ne waaye yàlla dàqa teral ñëpp, kon moom la ñu war a gën a bëgg. Iqra wa rabbukal akram. Démb bi ñu yëkkati jotaay bi ñu taw tolloon ci tomb boobu. Wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaada yuhibbunahum ka hubbillah walazina amanu ashaddu hubban lillah. Sunu borom ne na penc mi am na ci ñoo xam ne am na ñu leen gënal yàlla wala ku leen gënal yàlla. Mu ne waaye nee na ñi gëm nag ñoom maa leen gënal ku dul man. Ah, chartu sixatu haazihil mahabba, bëgg gi nag li koy wane mooy ittibaau nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yàlla li koy wane du toog nga toog naan ay maa bëgg yàlla, waaye déedéet, topp yonent bi mooy wane ne bëgg nga yàlla.
Wallati tasmulu sidq wal ixlaas. Waaw, mu nga topp yonent bi. Waaw, tabaarakallahu, topp yonent bi mooy wane ne bëgg nga ko. Waaw, ku ko bëgg toppe ko, ku ko topp sopp ko, ku ko sopp texe. Waaw, moo tax topp yonent bi. Nan dem ci alquran. Borom baa ngi wax qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Nee na su ngeen bëggee yàlla topp leen ma. Qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni, su ngeen bëggee yàlla topp leen ma, ndax fa laa jëm. Waaw, ku bëgg dem ci yàlla na ma topp, loolu la yonent bi wax, ndax fa la jëm. Waaw, waaw, inni lakum minhu nadiru mubin, wax na ko ci laa yee ñu weesu. Qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'un, su ngeen bëggee dem ci yàlla topp leen ma. Yuhibbukumullahu, yàlla soppaloo leen li mat a sopp. Ku bëgg yàlla topp yonent bi, topp ngay topp yonent bi day tax ngay bëgg yi mat a bëgg, te bëgg yi mat a bëgg sens la ci nit. Bëgg yu jar te bëgg nag mbugal laa ko nattu. Waaw, mbugal laa ko ak nattu, te yàlla bëgg nanu. Waaw, moo tax xoolal ci koor gi rek, ku tukki lebal naa la, ku feebar lebal naa la. Nga ne ha, mu ne waaw, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Bëgguma leen teg lu ngeen attunut, bëgguma leen sant lu ngeen mënta def, bëgguma leen tere lu ngeen mënta bàyyi. Waaw, lu am solo la. Alayhi salaatu wassalaam di ñu jàngal jàppandal ci ibaada, maanaam jaamu gi ñuy jaamu yàlla. Dafa am ay barab yu bare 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 yoo xam ne subhaanahu wa taala daf nu cee wan ne mi ngi ciy def ak jàppandal ban man ko nun ñëpp. Waaw waaw, sunu yaay ja Aïcha bint Abubakar Siddiq radiallahu anhuma nee na maa xuyira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni ahaduhuma aysar min al axar illa xtaara aysarahuma. Nee na lim nekk ak alayhi salaatu salaam ba nim ko woon ginnaaw, mësuñu koo tànnaloo ñaari mbir, menn ma gën a jàppandi ma ca des, lu dul mu tànn ma gën a jàppandi, lu dul mu tànn ma gën a jàppandi. Maalam yakun ithman, bu fekkee bàkkaar nekku ci. Mu ne bu ca bàkkaar nekkee nag nam koy dawe moo gën a moo raw na ko nit ñay dawe. Gis nga loolu lu am solo la. Waaw, jàppandi ak bëggoon lu jàppandi alayhi salaatu wasalaam. Waaja daa ñëw ci diggu weeru koor, agsi na ko alkunaa de ca jàkk ja. Waaw, alkunaa de. Waaw, mu ne ko loola alak, mu ne ko xanaa woor ba digg bëccëg nii ma dem séq ak soxna si. Waaw, loolu la ko wax. Tegalu ko ci nag, ah yow kay alku nga, tegalu ko ci loola, déedéet, tegalu ko ci loola. Ndeysaan, la ko waykat ba waxoon ndeysaan, Kaab, nubbitu anna rasulallahi awadani wala afu inda rasulillahi ma'mulu. Waaw, ndeysaan, Kaab loolu la ko waxoon. Nee nañ ma yaa ngi may wër pour rey ma, te xeet wi yëpp bu ñu leen di wër pour rey leen ci sa ginnaaw la ñuy làqu, ku la xul ci yow du raw. Yonent ba may ko mbubb. Waaw, yonent bi may ko mbubb. Seet mbubb ma bañ demee Turquie wan nañ ñu mbubb ma ndeysaan, mbubb ma yonent bi mayoon Kaab. Waaw, ndax Turquie ay bagages yu bare nga fa ndeysaan. Nubbitu anna rasulallahi awadani, ñu ne ko waaw, mu ne wala afu inda rasulillahi ma'mulu. Tegal ko ci nag, laa taaxusanni bi aqwalil wushaati walam aznab walaw kathurat fiya al aqaawilu. Lu gaa yi mën di wax rek, yow yaay Muhammad, Yow la ñëpp yaakaar. Mu may ko mbubb. Mu may ko mbubb. Moo tax RFI Mbaye nee na ku bañ ku lay wax yooyu, benn da nga amul loo joxe wala defoo dara luñ mën a wax rek. Ndeysaan, RFI Mbaye moo koy wax, nga dëkk fële ci Louga. Yal na ko Yàlla yokk wér. Kon alayhi salaatu salaam daana tukki di lekk bañ a woor, te ku ne xam na ne mën naa woor. Waaw, loolu misaal la ci. Kaane yuftiru fi safar maa qudrati ala siyaam. Waaw, wa kaan yusalli min al-layli wa yanam fala yaqumuhu kulla. Guddi gi daf daan julli waaye daana nelaw, waaye du fanaane taxaw reer ba bët set mukk. Waaw, daana fekk tam gaa yi nga xam ne ay muxaaloona lañu, mooy nit ñi nga xam ne dañuy teengal affaire yi, mettil ko. Waaw, mu ngoog bokk na ci dafa mas a am genn gan, benn arab yi ñëw dugg ci diini ji. Ca déwén sa mu delsi, waaw mu delsi soppi ko lool, yooy jeex takk, kawar yi ndeysaan taxaw, waa ji xar kanam bi, yonent bi xàmmeewu ko, yonent bi xàmmeewul gan gi, te daaw la fi ñëwoon. Waaw, 2021 la fi ñëwoon la fi ñëwoon, delsi rek yonent bi xàmmeewu ko. Waaw, necce ba mu yàgg ñu ne ko kii diw la, moo fi ñëwoon daaw. Waaw, yonent bi jàmmanteeg moom ne ko lu xew? Mu ne ko ba ma fi jógee ba léegi daal daanaka lekkuma bëccëg, ba ma fi jógee ba léegi daanaka tëdduma ci lal. Ah, fa nahaahu an dalika, yonent bi ne ko bàyyi loolu, bàyyi loolu. Waaw, duñ ko defee noonu, jubbanti ko, wax ko nuñ koy defee ba tabarakallahu mu mën caa jëlee dara. Mu ñëw ci beneen tomb, ñu koy tuddee mazahirul yusri fil ibada. Waaw, ak jaamu Yàlla dafa am ak jàppandal. Bokk na ci jàppandal ga tomb bi jiitu mooy at-tawazunu fil ibada, équilibre. Ndax lu ëpp baaxut, lu yées baaxut. Genn wàll jël mun warta jël moroomam ca genn wàll ga. Waaw, doomu aadama warta yem rek ci al ibadat al badaniya, julleek aj ak li ñu am solo, waaye yeneen yi da caa war nekk nag, lu mel ni jàngal nit ñi ci xeetu jaamu Yàlla la bokk. Jàngal leen lu baax, woo leen jëme ci diine ji, laahi leen biir, loolu xeeti njariñ la. Gisoo soo seetloo jigéen day aji Makka ci déwén sa mu demaat, ci déwén sa mu demaat rekk di ko ca def. Kenn du wax ne baaxut, kenn du ko wax, waaye kooku mooy koo xam ne ki yaqtasiru al ibadatil badaniya, fekk na am na yeneen yoo xam ne boo ko ci defoon tam yooye baax na. Waaw, yooye baax na, waaye nekk ci benn rek. Sénégal li ci ëpp ci nit ñi aj Makka dañoo jàpp ne moom daal mooy loolu. Fekk ne aj Makka ak jaamu Yàlla la, julli ak jaamu Yàlla la, woor ak jaamu Yàlla la, saraxe noonu, jàngale noonu, woote ci diine noonu, laaye biir xeet bi noonu. Xeeti ibaadaat yi bari nañu, bul ci tànn benn rek nekk ci nag. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, maa ngi ci ay 55, wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mu ñëw ci beneen tomb muy ashumul, ashumul wala ashumuliya. Ashumul, al ibada dafa ëmbaale ibadaat yépp, al qalbiya Min mahabba wa taazim wa xayriha. Wal ibadat al qawliya. Waaw, maanaam ibadat dafa ëmb ya ca xol, ya ca làmmiñ, yépp la ëmbaale. Fexeel ba doon nit koo xam ne kii ni ngay jaamoo yàlla ci saw yaram, ngay jaamoo yàlla noonu ci sa làmmiñ. Làmmiñ woo xam ne nag dañ cay jaamu yàlla, saaga waru caa jib. Waaw, ca jaamu yàlla ca làmmiñ wa, di laahi biir nit ñi, di zëkkër ak yu ni mel. Waaw, ibaadaat yépp ñooy ànd su boobaa, julli, woor ak lépp loo xam ne topp yàlla la. Nga jël sharia, lépp lum xaraamal nga sori ko, lépp lum xaraamal nga sori ko. Pen yi sharia teg nga fexe ba yow duñ la gis ci attekat ya ñu lay teg pen yooyu. Loolu ci defar penc bi la bokk. Fexe ba doo tooñ sa moroom, door a fexe ba doo tooñ sa boroom, wala fexe ba tooñ sa boroom, door a fexe ba doo tooñ sa moroom. Loolu lu am solo la ci penc. Penc ne ci penc mi, fexe ba li penc mi tere lépp nga bàyyi ko, mu jural li yàlla tere lépp nga bàyyi ko. Waaw, waaye nangul, maanaam nangoo jaamu yàlla, waaye ci des moom macha allah. Léeg-léeg am koo xam ne kii tooñ gii mu tooñ penc mi la tooñ, tooñ gii mu tooñ penc mi la tooñ. Ki ñu jox ab liggéey, toogloo ko ca barab ba ne ko liggéeyal, mu toog fa di fayu def ci poosam, kooka mi ngi tooñ penc mi, mi ngi tooñ penc mi. Te pour que penc mi sanctionné, moom moo tooñ. Moo tax ger baaxut. Naka noonu def ay waajibaat, def ay waajib, maanaam yi la war nga ne ca, moo xam sa diggante ak sa borom, moo xam sa diggante ak sa morom, loolu dafa am solo lool, waajibaat yi man doo baat it kadalika. Moo tax ibaada kon shaamila. Waaw, mu ñëw ci beneen tomb bu am solo ci ibaada, mbokk yi, moo ñëw ci beneen tomb bu am solo ci ibaada, mooy mission de l'homme sur terre. Je pense que noonu lañ koy waxee, mission de l'homme sur terre, al gaayatu min wujudil insaan. Waaw, ndeysaan gone nga laaj na ma barki démb, waaw, papa oustaz, ndeysaan, ma ne naam, mu ne ma lu tax yàlla dinu woorloo? Ndeysaan, seet loolu la ma laaj, papa oustaz, mu ne waaw, mu ne ma lu tax yàlla dinu woorloo? Mi ngi ànd ak ay xaritam, ndeysaan. Ma ne ko yàlla dafa bëgg ñu am jom, yàlla daa bëgg ñu am jom, te bu ñu amee jom duñ ko tooñ, duñ tooñ suñu moroom. Waaw, mu gis xale yi bëgg lool, ma neexal leen, seet ma neexal leen, ndeysaan, neexalu xale. Waaye mbokk yi, loolu jar nay laaj, ñun lu ñu fi wut. Suñu góor ga Xaaji Abbas Sall radiyallahu anhu, ci ak mënoon a jàngale, bu la masaana jàngal lu ñu fi wut rekk tabarkàlla ca ngay xëyee ko gont. Waaw, danay faral di wax léeg-léeg ma dégg Boy Malika, Boy Malika, yàlla na ko yàlla yokk wér, du dugg ci wax sa xalaat di fàttali wax jooju parce que daa am solo. Bàyyi leen waaraate wi te yeete. Boy Malika nee na wax yi sëñ Abbas Sall jooju dugg na ko lool. Waaw, merci Boy Malika. Mu ne bàyyi leen waaraate wi te yeete. Ñu ne ko Xaaji Abbas nu ñuy yeetee? Mu ne ko mu ne da ngay fekk nit nga def ci moom lu tax mu xam lu ko fi indi. Mu ne loolooy yeete. Da ngay fekk nit nga wax ak moom ci pour mu xam moom lan moo koy indi àdduna. Nee na soo noppee ci loolu nga fexe ba xamal ko ne fii mu nekk nii dana fi mës a jógee.
Nee na boo ca noppee nga xamal ko ne bu fi jógee daa am fu mu jëm. Nee na boo ca noppee nga xamal ko foofu mu jëm, kum fay fekki ak lum fay fekki. Allahu akbar. Haji Abbas Sall, waaw waaw, ndeysaan, sëriñu Cheikh Ahmad Tidiane Gaye. Waaw, mu ngoog mbokk yi, luñ fi wut si. Bayyana allahu taala lil insaani al maqsad min xalqihi. Yàlla leeral mission bi mu fiy wut si. Yàlla leeral na nit mission bi, wax kook moom mu noppi jox ko document ne ko demal. Doomu aadama moo ñëw, au lieu mu ubbi document bi, mu nekk fi moom ci yeneen ak leneen ak feneen, di ndagar wa lekk taa soo ko fecc rek bu ñu xëy na gaañu na. Allahu akbar. Ndekete sunu borom dafa yebal nit jox ko benn document. Document baa ngi tudd alquranul karim, dafa ay article, ay aliana, dafa noonu lañ koy waxee, ay digle, ay tere, ba ma 114 saar mu jox ko doomu aadama ne ko téere bii moo lay wan ci ngay xool pour yëmala sant nga di ko def. Waaye ñun dañu def ne téere bi soit la, am na ñu ko war a jàng, mais am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci moom, baax na ba ëllëg. Moo tax bayyana allahu taala lil insaani al maqsad min xalqihi wa fassara lahu sirra wujudihi fi hazihi al xayaa. Téere boobu mu ko jox ci la ko firile secret ak jubluwaayu lu tax mu nekk ci àdduna si, muy man muy nogay. Fa qaala taala: wa is qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaacilun fil ardi xalifa. Wa is qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaacilun fil ardi xalifa. Ndeysaan. Qaalu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qaala inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Ndeysaan. Waaw, ci borom bi def ne wa is fàttalikul yow nit ci document bi ma la jox ci suurat numéro 2, fàttalikul wax jama waxoon kero sama réunion ba maag malaayika ya. Waaw, sama réunion ba maag malaayika ya, réunion boo xam ne bi réunion d'information rek la woon ak déclarer benn affaire. Comme ko séqaloon al malaayika, malaaka yi la ko séqaloon ak seen gan gi ci seen biir, malaaka yi ak benn étranger, maanaam ku bokkul ci malaaka yi fekki woon na réunion bii. Moom nag mi ngi tudd Azazil. Defe naa noonu la ko ñoom Cheikh Tidiane Ndaw di waxee tuuru Iblis avant muy tudd Iblis. Defe naa Azazil lañ waxoon. Waaw, waaye ala kulli xaal lu mën a xew rek moom fekk na réunion bi, te kat du malaaka. Waaye tabarkàlla góorgóorlu waag teraanga yaag njàmbaar ga tax na suñu borom jële ko ci maqaama mi nekkoon, yéegal ko ci maqaama malaaka yi muy ànd ak ñoom. Ndekete gorewul. Waaw, ku goree di la moom Iblis. Waaye borom bi ne wa is qaala rabbuka lil malaayika, malaaka yépp a ngi teew. Waaw, mu ne leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Temps yi nu jëm, fan yi ak weer yi ak at yi, dafa am ku ma bëgg a yóbbu ko suuf, benn xalifa. Waaw, benn xalifa mu nekk xalifatullahi fil ard. Ñu ne ah, ñu ne waaw. Mu ne ndax groupe ba ma fi jële woon ndax mere leen, Defaat fi beneen groupe mere leen, ñaari groupe yam duutul mbokk. Waaw, fi ne bu junne yi dàkk, bu junne yi déggaloon suñu borom, boo muytul sanction yi du demee noonu. Noonu la ko Serigne Cheikh daan jàngalee. Kon sunu borom daal désigné nag nekkoon léegi dafa war a am ku nekk xalifa. Waaw, ku war a wuutu ñooña. Loolu nag ñaare doo ko wax ci pénc te campagne tàmbaliwut, te campagne tàmbaliwut. Ca jamonoy Senghor, jaar ci président Abdou Diouf, président Maître Wade, ba ci président Macky mi. Waaw, moom kooku mooy kon am na ku ñu war a teg ci kaw suuf. Malaaka yi ne ko atajalu fiiha man yufsidu fiiha. Campagne ba tàmbali na ak sànni xeer. Waaye dangaa bëgg yóbbu kaw suuf ku yàq suuf. Mu mbokk yi ku ne leen aadama day yàq suuf, ku leen xalifa bi ñu fi bëgg day yàq suuf. Waaye campagne bala nga joxe ci moom sikk su tax duñ ko jox poste bi. Loolu bu nit ñi daan gëraaloo, gëraaloo mooy jigéen ju am ñaari far, loolu mooy gëraaloo. Waaw, bokkut ak nag mbaraan. Déedéet, gëraaloo bokkut ak mbaraan. Mooy ñaar ñu bëgg seen soxna te ak seen ndoofa te xamuñu leen di def, loolu mooy gëraaloo. Waaw, kenn ku ne di wax ca morom ja. Waaw, ndeysaan, pour sikkal ko. Waaw, ndaw si ñëw indi leen gerte, ndeysaan, gerte xott gu ñu lakk. Kenn ki bu xollee jël xott ya jógal ko kële. Waaw, daal di yëy kemb bi. Ba ndaw si ñëw toog nag di commencé jàmmante, kenn ki bëgg a sikkal kee ne ko waaw, lii lépp yaa ko yëy. Xamul lu muy tontu, ndaw si tontul ko. Ndaw si ne ko moom bu yëy day xolli. Waa jël ay dàllam ñibbi, xam ne dàq nañ ko. Waaw, lu am message bu am solo la. Malaaka yi kera ba ne dañuy def ci kaw suuf xalifa, te ñoom bu biñ ne dañuy def ci kaw suuf xalifa, ñoom ci lañ xam ne kon ñoom du ñoom, te ñoom bëgg nañ poste bi. Waaw, xalifatullahi fil ardi, xilaafa googu ñoom bëgg nañ ko. Ñu opposé wu nag ne sunu borom da nga fa yóbbu ko yàq. Gis nga kii bu fa demee day yàq rek, mbedd ya du set, mi ngi nii, mbedd ya du set. Waaw, du génne mbedd ya, dëkkin wa du baax, di sikkal. Noonu la ñuy campagne di def. Waaw, waaw, ko defee ki toog ñu naan ko defoo fi dara, moom mi toog naan maa def lii. Ndeysaan, campagne ni mu neexee bu tàmbaliwaatee, ndeysaan, yàlla ñu fekk waay tabarkalla, te buy dem bàyyi nu fi. Waaye déggal malaaka yi rek, da nga yóbbu ko suuf ku ko yàq. Kii day yàq suuf rek, boo ko yóbboo da ko yàq. Dana dëkk fu mu warta dëkk, dana jaay suuf, dana def na wax a wax ba sikk sa daal ne ñaaral bi waaye su fekk dima mi ngi nii da boo demee day tuur deret. Waaw, day tuur deret de, insécurité la fay yóbbu. Daal di propose seen bopp nag ndeysaan, wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak. Ñun duñu fa yàq, duñu tuur deret, au contraire dañ lay sàbbaal di la sant ak di la màggal, di la jox sa cër. Loolu la malaaka wax keroog ca réunion ba, ba sunu borom daaneelee kàddoom, sunu borom jëlaat kàddu tëj réunion ba. Waaw, moo tax réunion bu xumb léeg-léeg di yàgg. Gis nga ñetti kàddu rekk a fi jib, kàddu sunu borom, kàddu malaaka yi, sunu borom jëlaat kàddu tëj réunion ba. Qaala inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa ci ngóor si lu ngeen ci xamut. Waaw, mu ne xam naa ci ngóor si lu ngeen ci xamut, xam naa ci candidat bi lu ngeen ci xamut. Waaw, xam naa ci candidat bi lu ngeen ci xamut. Moo tax candidat yi ndeysaan buñ ca tollee di campagne pour wax ñoom ñooy ñan, bañ xam ci ñoom luñ ci xamutoon. Waaw, ndeysaan, allahu akbar. Waaye mbokk yi, buñ jàngee lii nag ci la ñuy xam gaayatu wujudil insaan, al gaaya min wujudil insaan, ci lañ koy xamee.
Mooy lan? Yàlla moo bëgg a def ci kaw suuf xalifa, doomu aadama la désigné. Malaaka yi nan déet, mu ne axa kay. Waaw, sunu borom kooku mu fi indi nag mutal ko jumtukaay, benn jumtukaay boo xam ne mooy xel. Waaw, teg ci jumtukaay bu tudd bànneex, ne ko nag kaay nga dem nga jël fonction. Bés ba bànneex jiitoo xel, li malaaka yi waxoon ca ngay dëkk. Bu sa xel jiitoo bànneex, li ma santaane ca ngay nekk. Demal. Bànneex moomu ak xel moomu danaa la yónnee luñ tuddee waxyu. Bu waxyu leeralee nga dem ak sa xel, loo def mu doon lu ma neex. Lu ko mooy rek sa wujj yi lii ñu wax ca ngay nekk. Moo tax mbokk yi seetlu leen ko ci àdduna si. Loolu malaaka yi waxoon, am na ñoo xam ne dañuy jiital seen bànneex, xel ma topp ca. Moo tax yufsidu fiiha ña nga ca, yasfiku dima ña nga ca. Waaw, la malaaka yi waxoon am na ñoo xam ne ña nga ca. Waaw, moo bi Yàlla indee nit wa awdaa fiihi al aql, aql moomu di xel lañ dul jëfandikoo. Moo tax ba gaa yi duggee sawara, Iblis naan leen mbëllee, ba ñu meree loolu lañ fàttali ko, law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi asaabi sair. Bi Yàlla bindee doomu aadama moom ba defal ko xel, wa faddalahu bihi ala saa'iril maxluqaat. Xel moom moo tax nit gën fas, gën xar, gën nag ak bëy. Waaye bu xel mi demee nag, bànneex ñëw, xar ak bëy ak fas daal di gën nit. Yàlla dafa bind ci nit xel ak bànneex, bind ci bàyyi ma bànneex kese, bind ci malaaka yi xel kese. Nit moom am bànneex ak xel. Maam Sëriñ Tuubaa daana ko jàngale ci ay tomb, kum ko ma sa tombal rek tabarkàlla nga ne jar dem ñibbi. Waaw, tabarkàlla. Ko laajee maam Gumba Sàll ma leen dëkkoon ca Saam Càlle. Waaw, boo ko laajee maam Gumba Sàll ma leen dëkkoon ca Saam Càlle. Waaw, tabarkàlla. Ah, bi mu ko bindalee xel nag, wa taraka lahu xurriyatal ixtiyaar, mu ne ko nag may naa la sañ-sañu loo gis tànn ca la ca gën. Waaw, loo gis tànn la ca gën. Waaw, loolu moo ko may pour mu nekk xalifatullahi fil ardi. Ah, mu jox ko ay waajibaat yoo xam ne moo war xalifa bi. Waaw, mooy te mooy mu xam boroomam, jéem koo jege. Waaw, boroomam mi nga xam ne moo ko bind di ko wërsëgal, te it moom rekk a sañ ñu jaamu ko, moom rekk moom jaamu gi. Moom la wax ca ci laay ji ma nekk nii, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Waaw, illa li yaabudun. Kon al hadaful asil, but bi kese mooy Yàllaa ko tànn ngir mu nekk xalifa fil ard, jaamu ko ni mu ko bëggee moom subhaanahu wa taala. Waaw, moom subhaanahu wa taala. Yàlla bëgg it doomu aadama nekk sayyidul maxluqaatil uxra, maanaam ñëpp muy seen chef, muy chefu fas yi, xar yi, nag yi, bëy yi, lépp ci kaw suuf doomu aadama ñëw nekk chef bi. Ab benn boroom xam-xam bu naan wax Cheikh Muhammad Mutali Sha'rawi rahimahullah wa radi anhu, dafa mënoon a firi lool, rawatina yabna aadam xalaqtul ashyaa li ajlika wa xalaqtuka li ajli laa tastaxil lima huwa lak Amman anta la. Mbokk yi, Yàlla tabaaraka taala ci nammeelam la def nit sayyidal maxluqaatil uxra jamiiha fil ard, ñëpp. Waaw, an koy misaal barki démb ci tafsir bi ñu am ci front de terre, ci bis yi ñu amul conférence. Ma ne Yàlla dafa bind gàncax, bind bàyyima, bind nit, bind jant, wala boog ay xeet lañu ñoom ñooñu. Gis nga gàncax, jant bee koy liggéeyal, waaye moom du ko liggéeyal. Gàncax jant bee koy liggéeyal, waaye moom du liggéeyal jant bi. Gàncax moom it xar lay liggéeyal, waaye xar du ko liggéeyal. Moo tax fu xar fekk gàncax rek ne moo ko moom, commencé lekk, ndax moom moo moom gàncax. Waaye xar mi moom gàncax, nit moom ko. Moo tax fi ne rendim xar, ministre de l'intérieur jël si la mukk mukk. Tabaski li ñuy rend ci xar ni mu toll ci dëkk bi, te benn plainte duñ ko jot. Ministre de l'intérieur du ko jot. Benn plainte du ko jot. Waaw, nit bu lekkee xar, nit moomu nag sañ-sañ bi mu am ci xar, na fexe ba sañ-sañ boobu boroomam tabaaraka taala am ko ci moom. Yabna aadam, xalaqtul ashyaa li ajlika wa xalaqtuka li ajli, laa tastaxil lima huwa laka amman anta la. Sañ-sañ bi gàncax am ci jant bi, sañ-sañ boobu la xar am ci gàncax. Sañ-sañ boobu xar am ci gàncax, sañ-sañ boobu la nit am ci xar. Sañ-sañ bi nit am ci xar, sañ-sañ boobu la Yàlla am ci nit. Amu ci kenn kuy def plainte ci li la sa morom def. Waaw, xar mu lekk gàncax, gàncax gi porte plainte, déedéet. Bu róoree tool nag, loolu du gàncax ga kepp. Kon araada Allahu subhanahu wa taala an yakuna al insaan sayyid al maxluqaati al uxra, bal inna ajraman akbar min al ardi ka shams wa nujum saxaraha Allahu li tashili xayaati al insaan. Suuf si li muy rëy rëy lil insaan yi, jant beeg biddiw yi Yàlla tàggat leen ngir yombalal insaan mission boobu, ngir yombalal ko liggéeyam ci kaw suuf. Waaw, mandat moomu. Waaw, ba mu mën a def li ko fi borom bi sant, di ko jaamu, mu tàggatal ko bàyyi ma yépp. Bu gisee xar bu ko neexee lekk, bu ko neexee jaay. Bu gisee ganaar bu ko neexee lekk, bu ko neexee jaay. Kon lan moo war nit? Mooy mu jubbanti ak jaamoom, defaraat ko, jaamu koo ko bind te indi ko ci kaw suuf ngir loolu, leeralal ko yoon wi. Tabarakallahu, boo demee ci alquran, wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budullah wajtanibu taaxut. Waaw, borom bi nee na xeet wu ne yónni naa ca yonent. Lu yonent bi wut mooy jaamu leen Yàlla te moytu caaxaan. Jaamu leen Yàlla te moytu caaxaan. Mbokk, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Loolu la ñu waajaloon ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nekk suuratu Daariyaat, tolloog aaya 56. Ñoo ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si, waaye di jéggulu firikat yi, tafsirkat yi. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tabaarakallaahu, di jaajëfal sunu sponsor yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci jataay bi, bu koor gi ak bu koor gi ñëwut. Jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke Silla mi nekkoon ci mi ñëw ci jataay bi léegi ci kanam incha allah. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarale moo di seen mbokk Issa Niang. Yàlla na Yàlla nangu kooram, nangu sunu koor. Ngeen àndoon ci tafsir bi ak seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, Def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.